Par rapport ak li nga xamante ne moom moo fa daal di am, muy mbir moo xamante ne mu doy waar la. Ñu ne benn xale bu jigéen lañ daal di retrouver rek foofu ci biir Tivaouane, mu daal di rek ñàkk bakkanam quelques jours, maanaam gàmmu gi ba mu desee ay fan rek dañ ko gis mu daal di ñàkk bakkanam foofu. Waaye nag benn marabu, benn sëriñ lañ si rek daal di interpellé.
Sëriñ?
Waaw, lañ ci tudd.
Loolu moom, information boobu moom, yëguma ko.
Lu yéeme la de, en tout cas mu ngi noonu.
Xaar xaar ñu xool ko. Ñu ne dafa si gàmmu 2026 bi, à l'approche du gàmmu. Parce que gars yi dañu mën a contextualiser. Ñu dafa am xale bu jigéen, une jeune fille retrouvée morte. Un suspect interpellé. Suspect marabout la ñu wax. Voilà. Ñu ne une jeune fille originaire de Dakar, Dakar la dëkk. Dañ ko gis samedi bi 22 août à Tivaouane. Mu ñàkk bakkanam. Alors que dafa demoon dans le cadre du gàmmu, pour gàmmu ji. Ñu ne suñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne ñoo gën jege selon Sénégal ba léegi, ñu ne dafa am benn nit koo xam ne présentant comme un marabout, wax ne moom sëriñ la. Moom ma ñoo ne moom moo woo ki nga xam ne moom mooy yaayu xale bi.
Maanaam ñoo xamante ne dañuy mbubboo mbubbu sëriñ di sëriñ sëriñ
pour lui finir de pour jox ay indication précise, di ko wax ne sa doom dañ ko fekk fii. Maanaam dafa ñàkk bakkanam fii. Ñu ne accompagné de ses proches. La famille dem nañ ci li nga xam ne mooy l'endroit indiqué foofu ba léegi si Tivaouane. Foofu lañ découvrir li nga xam ne moom mooy corps sans vie xale bu jigéen bi. Maanaam si gàttal, xale bu jigéen dafa demoon Tivaouane. Ba muy dem Tivaouane, dana kat day gàmmu ji.
Mooy démb.
Démb si samedi bi. Ba muy demee gàmmu ji, par grande surprise, yaayam am benn ku ko woo, soi-disant marabout, na ko sa doom kat dañaa retrouver fii son corps. Boobu la famille bi def délégation, ñenn ñi dem fi ñu leen indiqué woon, ñu dem fekk fa li nga xam ne moom mooy corps xale bi. Ñu ne le présumé marabout a par la suite été interpellé par les services de police pour les besoins de l'enquête. Maanaam kii woote woon téléphone di joxe xibaar bi si boppam. Nee nañ jamono jii ne dañ ko interpellé, dañ teg nañ ko loxo, mais pour lan? Dans le cadre pour ñu xool ba xam enquête yi fan lay mujj, ba xam moom xam na, parce que moom moo jël woote, fan la jëlee numéro téléphone yaayu xale bi.
Surtout ça.
Seen question. Parce que su fekkee da nga retrouver wu nit koo xam ne dañ ko rey, yow nga dal si mbir mi, yow doo police ngay woo, yow doo woo famille bi, te noo def ba am numéro xale bi aussi, numéro yaayu xale bi, seen équation.
Téléphone yi léegi dañ koy verrouiller de.
Dañ koy vérifier. Mu ne également la dépouille a été, mu ne la dépouille a été acheminée à la morgue de l'hôpital de Tivaouane, où une autopsie doit être réalisée afin d'éclaircir les circonstances. Ñu ne dépouille bi yóbbu nañ ko fi nga xam ne mooy corps bi yóbbu nañ ko hôpital Tivaouane pour def autopsie, pour xool ba xam lan mu lay investigation yi di joxe, ba xam waa ji moom il est complice wala lan moo doon en vérité li waral Cause li nga xam ne mooy mort xale bi.
cause mort bi.
Je pense que loolu moo nekk information bi nga xam ne moom moo tukkee Tivaouane kon.
Waaye situation yi day faral di bëri di am si bu ñu dëgmalee li nga xamante mooy événement. Da ngay gis ay nit yi nga xamante ne ay mal intentionné la, di mbubboo li nga xamante ne moom mooy ay sëriñ, wala di mbubboo que ne ñoom ay marabu lañ. Maanaam ay charlatan, mooy sëriñ tari yàq yi, di ko mbubboo ngir rek salteel li nga xamante ne moom mooy ay deru nit. Est-ce que tey jii mbir mi waruñu ko gën a yóbbu jusqu'au bout? Parce que aussi bu ñu tuddee marabu tey, boo leeral ñu si bëri dañuy jàpp ne comme Tivaouane la rek, dañ ciy takkal ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi nekk Tivaouane, alors que du loolu.
Marabu dafa jafe. Xam nga marabu dafa am sëriñu tariyàq. Sëriñu tariyàq dafa am sëriñ ñoo xam dañuy woo si mbopp sëriñ. Xam nga sëriñ dafa jafe, baat bi dafa nekkoon.
Baat bi yomb la, mais bu jafee nekk.
Très bien, dafa jafee nekk. Appellation sëriñ ci boppam, soo koy définir sëriñ, la moo tax ñu doon woowee nit ki sëriñ? Parce que da nga dégg ñaan nit ki xalif la. Nit ki cheikh la. Nit ki sëriñ la. Waaw, kii dafa am cër si Yàlla. Kooku mooy ki nga xam ne dañu jàpp ne dafa jàng xeetu xam-xam yépp yi nga xam ne war na ko xam. Mais aussi soo xoolee au niveau intérieur moralam, kooku nit la koo xam ne nekkul nit ku ordinaire. Loolu la ñuy woowee sëriñ, mais pas ñi nga xam te dañuy mbubboo nañu ay sëriñ lañ. Doomu diw laa wala doomu diw laa. Te pour préciser, lu tax ñu ne Tivaouane la, mais du sëriñ yu nekk Tivaouane.
Sëriñ si dëkkul Tiwaawoon. Dëkkul Tiwaawoon. Dafa gàmmoo si comme ñoom. Dëkkul Tiwaawoon de.
Mën nañ ko jàppee noonu.
Non, loolu la sax.
Que ndaw bi dafa gàmmu si.
Non.
Ñu tase
ku ñuy wax sëriñ si dafa gàmmoo si.
Koy mbubboo sëriñ.
Waaw, dafa gàmmoo, dëkkul Tiwaawoon. Pour gars yi, pour ñu préciser. Dëkkul Tiwaawoon. Parce que maa ngi doog a xalaataat démb, am na waa ju doon wax loolu fi ñu daloon Tiwaawoon. Di expliquer cas bi. Mu ne waa ji dëkkul Tiwaawoon. Rendez-vous nag peut-être mun nañ ko joxante ñoom ñaar, ñu dajee foofu noonu, parce que xale bi mun na am si moom yaakaar, ñu ne kat comme que maa ngi doog a dem Tiwaawoon, na ma yóbbu Tiwaawoon kat, naa am fu ma dal. Mais naa am fu ma dal, nit ki xamoo ko. Mais da nga am nga yaakaar ne kii kat soo demee di nga mun dal si moom normal. Kooku trahir la. Fekk moom leneen moo ko taxoon jug. Parce que dafa am ñu feewal, dafa am ñoo xam ne jomb ñu dem si kër kilifa diine, maanaam ci dëkk yu sell yi, la ville des lumières, di fa def jëf yu ñaaw jooju noonu. Parce que lii c'est pas man mun ma jàpp ne mort naturelle la, déedéet.
Bu nekk mort day yomb, mënu nekk mort naturel.
Wax naa la ko léegi, man li ma gën a njëkk a interpellé mooy numéro téléphone paa bi, xale bi ki ñu wax ne soi-disant sëriñ la, fan la jëlee numéro téléphone yaayu xale bi?
C'est ça qu'on se pose, parce que tey question boobu moo nekk question boo xamante ne moom la ñëpp di laaj. Yow téléphone nit ñi, maa ngi la ko doon wax tout à l'heure, dafay verrouillé wu. Tey man dama am code, yow nga am code. Tey man ak ku mënti doon, même samay proche sax amaana du ñu xam sax sama mot de passe. Tey kooku nan la mën a génnee? Kon avant la ñu xamante avant, wala dafa xam famille wam avant, wala nu mu demee noonu?
Waaw, mun na nekk, parce que moom mun laa jàpp ne peut-être parce que jigéen su tàggoo ay waajuram, rawatina mun day dem dëkk fenn, génn Ndakaaru dem feneen, kooku au moins sax waajur yi dinañ am aperçu que fan lay dem ak si ñan lay ak si kan lay dem ak ban kër lay dem. Pour man am na contact. Pour man su nee ba waa ji woo téléphone di nga wax sa doom kat fii lañ retrouvé liyam, mooy que waa famille bi xamoon nañ ne kii fii lay dem, maanaam amoon nañ kol wóolute ne kii kat fee lay dem. Moo tax man du ma gëm ne dañ xamante nii par hasard rek mu dem fa nii rek mu leen dal ko. Parce que ba léegi définir na guñ lan moo ko rey. Dañuy def autopsie, non seulement dinañ xool ba xam benn ba xam dafa am ku yegg ci kawam.
Mooy cas de viol.
Cas de viol, parce que doo ko exclure, parce que nit ki doo ko rey.
Góor ak jigéen la aussi.
Góor ak jigéen. Nañ xool également moom xale bu jigéen bi ak kooku noonu woote woon, ki ñu jàpp ne instant dañ ko interpellé. Lan moo doon seen relation, yenn relation lañ am. En fait dinañ fouiller téléphone ndaw si, mais aussi dinañ fouiller téléphone ki nga xam ne moom lañ interpellé, mais aussi dinañ fouiller même ses proches. Seen i ay parents dinañ fouiller li nga xam ne mooy seen téléphone. Mais daf ñuy interpellé que war ne am na ay def ko ñaawteef yoo xam ne xaaluñ gàmmu, xaaluñ màggal.
Ay profiteurs.
Dañuy raas.
Événement lañuy bay.
Waaw, dañuy xam nga ni xale bii, muuraay bu sell bii nii.
Caaxaan taxu koo jóg.
Di siiñ kii xam ne dafa doon uti ji tiyaaba la doon uti ji. Waaw, nga maanaam.
Si lu ñu yaakaar.
Waaw, ci lu ñu yaakaar.
Ndax li ñu ko gisee nii, xam nga l'apparence est souvent trompeuse. Mais si ñu ko gisee nii, loolu lañu jàpp ne loolu la. Loolu ko fa taxoon jóg.
Waaw, yàlla na ko yàlla xare àjjana.
Surtout ça.
Yàlla na ko yàlla suuf sedd si kawam. Dëkk bi mu doon dem ba ñàkk fa bakkanam, yàlla na fa jaare dugg àjjana Firdawsi direct.
Malaaka yërmande wàcce.
Waaw, mu bañ a am lenn yenn yonent bi talal, waaw, talal ko, wan ko yoon bi direct mu dem.
Est-ce que aussi fii waruñu see jàngat def benn alerte par rapport ak ndaw ñi nga xamante ne ñooy dem? Parce que gis nañ ne léegi affluence bi nga xamante ne gàmmu wala màggal am na ko, ñëppay bëgg a dem, alors que tey ñu si bëri amuñu fa nga xamante ne fa lañ war a dal, mais bëgg a dem, bëgg a découvrir. Moo tax tey jii ku jug rek ne leen kaay ma kaay dalal ma rek, dañuy dem te xamuñu la. Ndax ñu koy def bëri na, ñiy dem si ay dalu nit te fekk na duñ la xam. Moo tax ay cas yi di am wala ay mbirum sàcc di fa am ak yeneen ak yeneen. Est-ce que tey jotul ñu xool naka la ñuy fexe ñi accueillir, ñu xam ñan la ñuy accueillir seeni biir kër, waaye tamit ñi war a dem aussi ñu muus, bu ñu xamul foofu kenn ñu daal di toog?
Xam nga am na ñoo xam ne sax dañuy dem Tivaouane mais xamuñ fa kenn. Suñu demee si jumaa dañuy dal. Dara du leen fekk. Yóbbu nañ seen téere, yóbbu nañ seen ndox, yóbbu suñu bëggee lekk dugg fenn lekk wala ñu dugg dem jëndi. Waaye dafa am ñeneen ñoo xam ne dañu leen sollicité leen kaay leen. Dafa am ñoo xam ne dañ naan la man Tivaouane laa dëkk, wala Touba laa dëkk, am naa fa ay mbokk lii ak lii. Yow nekk te yow kooku moom amu fa sax pantere.
Day dalu day dal rek moom tamit.
Day dal rek. Léegi foofu lan la war a jàngal ndaw ñi? Mooy ndaw ñi lii ay cas yu rare la en fait day am. Parce que nit day wóolu nit rek, nit wor ko. Nit mooy wóolu nit, nit wor ko. Maanaam diggante relation nit ak nit la rek. Ñaari doomi aadama la rek. Ki am confiance ci moom, kii ñëw trahir ko. Man loolu laa gis. Mais man gëm naa ne am na nit ñi léegi yeew nañ yeew boo xam ne duñ sax dem si kër goo xam ne xamuñ fa.
Parce que àdduna bi dafa nekkatuñ jamonoy 80, jamonoy 60. Jamono yoo xam ne kër yi nga dem dafi kër la, da ngay ñëw sax fanaan kër jàmbur, yaayam dafa jox la nga maam ñi toppatoo la. Loolu amatul léegi, bëreetul. Maanaam Sénégal am na ba léegi, mais bëreetul. Bëreetul ñoo xam ne tey dañuy ñëw rek, dañuy taxaw kat ne dañ lay jàppale te Yàlla tax, mais seet dara si ginnaaw. Moo tax ñu ne nit ki am na soo xam ne nit ki am ñoom su wala suñ la bëggee dimbali. Day fekk am na lu ne si ginnaaw. Am nañ intérêt bu ñuy sóoraale, moo tax ñuy def loolu noonu. Maanaam dafa am ñoo xam duñ def te Yàlla tax. Duñ def te Yàlla tax. Lépp lu ñuy def dañuy si séntu dara, te kooku nit ku mel noonu ëpp na fréquenté. Te nit koo xamagul, xamoo ko. Xamoo ay mbokkam, xamoo dara. Kooku bu ko wóolu di jox 100% di ànd ak moom. Parce que àndandoo dafa am solo. Nit ki li ki ngay àndal moo lay dem, moom moo lay définir. Te problème dafa yomb te dafa gaaw si àdduna bi ñu nekk nii. Rawatina fi ay mbooloo, ay nit di daje, parce que Tivaouane ay nit a fay daje. Su la wóoree ne kii fi mu lay yóbbu sori sori na, amul ay nit, bul dem.
Surtout gàmm gi guddi la aussi, nañ sóoraale loolu bu baax.
Ne la yóbbu këram. Da soo demee këram, xoolal baax fooy fanaan.
Na la jaarale si mbedd yu leer.
Na jaar si mbedd yu leer yi.
Te tëral la fu leer.
Tëral la fu leer, waaw, man loolu laa jàpp.
Jarul nelaw sax no gàmmu gi guddi la. Ku gàmmu soo xëyee, soo paree, su gàmmu gi jeexee ñibbil. Je pense que c'est l'essentiel. En tout cas ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko te xaaree ko aljana, et que aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo demagul gàmmu yi, ay jigéen, nañu bàyyi xel bu baax fi nga xamante ne foofu la ñu rek gàmmu jee. Information bi nag, Madi Sarr Niang moom moo ko daal di xamle si li nga xamante ne moom mooy page Facebook am. Ñu koy nuyu de passage moom Mati. Ñu jëm Assemblée nationale mu.